Salaamaaleykum mbokku internet yi, mbégteeg bànneex lay am saa su nekk ànd ak yéen ci seen émission Néegu Sëy. Néegu Sëy miin ngeen ko ci biir kër gi te xam ngeen ni muy demee chaque jour ak thème bu ñuy daal di andi daal di koy waxtaanee. Te nee naa leen saa su nekk man du ma ci wét benn yoon, dama ciy ànd ak sama ñaari jongama yii, ah tubarkalla macha Allah, laf cat sama cat ak sama catu morom. Ah li ci à gauche nag ma am ci lii di l'incontournable Fatima, à ma droite ma am ci lii di l'aimable Choupa. Fatima, maa ngi lay nuyu.
Waa fay naa la beneen Diallo Diéry. Xanaa di nuyooti waa Sénégal ak waa àdduna rek comme ni ma ko daan defee ak képp koo xamante ni danga ñuy seetaan si internet bi. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci beneen numéro Néegu Sëy.
Ñu ñëwaat ci beneen numéro Néegu Sëy. Dégg ngeen ni Fatima nuyoowee. Ay man Fatima, man daal moo ma jaaxal. Choupa, wala ma Choupa ci gauche bi.
Jaaxal boobu man kese man rek damaa jaaxal. Beneen nuyu naa di nuyu Fatima, di amati mbégte contentement toogal fii janal seeg ñoom waa Infos Rewmi ak waa internet yi. Sunu gars yi indilaat leen beneen thème. Kon boog ñu xuus jàll.
Ñu daal di xuus jàll rek. Tey xam ngeen ne thème bi tey la ñuy fas yéene waxtaanee moo di jigéen ñi xam ne ni dañoo sàggan ba bàyyi seen karaw yi, duñu seen bopp yi plutôt duñu am karaw. Ana lan moo waral loolu? Sàggante la, ñàkk set bi la, wala judduwaale la, wala ndoxum siti la? Lan moo waral tey am jigéen ñoo xamante ne si seen bopp yi du am karaw? Tey jii ni Fatima, su ma waxee loolu tey, lan nga may, ana lan nga may tontu?
Ah Choupa, tey danga ma woowatee beneen autant pour moi. Ma xalaat Choupa def ma sonal. Choupa lakkal nga ma foo ma toppee. Ah Choupa, bene loolu dama ciy sawar a tontu. Ndax xam nga ndoxum kii, ñàkk karaw dafa jaaxal Sénégal. Parce que les 99% si xale jigéen ñi amuñu karaw. Ñii nee nañu ndoxum siti la. Ñii nee nañu perruque yi ñuy takk la. Gis nga gars yi daal, affaire bi daal jaaxal na ma daal.
Mais est-ce que jigéen boo xamante ne si dafa fashion bëgg dab bànneexu jëkkëram war na toog, war na di dëppoo perruque fan fu mu toll?
Ah doom day nag, jigéen karaw lañ ci wax. Jigéen balaa baax ngay takk sa karaw, ngay peñe ba mu baax, di takk ba mu taxaw. Ñun loolu lañ taamu woon si jigéen, waaye perruque rek ak wotu. Balaa may dee ma gis xale bu jigéen bu wotu, seen mbir la demee, dañu ñàkk karaw doo nga tax ñu koy def.
Ñu toog nii.
Jaaxal na ma daal. Wala ba xam Choupa watu.
Choupa, ana lan nga ca wax yow Choupa? J'espère que watu woo.
Choupa du watu, yow xam nga ma xam. Fekkee nañu maa ngi yow suñu bopp neen.
Dëgg la.
Ñàkkuma karaw loolu sopp la ardo borom nag ak neen. Waaye beneen ñu xuus jàll ci ñàkkum karaw.
Waaw.
Dafa doy waar. Dafa nekk fléau boo xam ne ñun dafa mel ne ñun safatuñu daal. Ndax gars yi léegi ku ci ñàkk karaw day dem jënd sa perruque, jënd sa greffage cheveux def ko perruque. Suñu genre ñun ñett ñëpp perruque nañ takk. Waaw, mais perruque bi nag benn as man dama dégg benn kii, benn ku yor benn salon.
Waaw waaw.
Mu ne ma perruque non seulement man ba ma commencé di dëppoo perruque, bàyyi mèche yeeg kii nii, di bàyyi sama karaw di ci diw sama diw yu baax. Ci laa gën a xam ne sama karaw mi ngi poussé. Bien vrai que nee nañ perruque day tax ngay leel wala loolu noonu. Mais man loolu gisuma ko ci. Mais man daal lu ma la lan nañ war a bàyyi mèche yi ak tresse yoo xam ne dañ koy commencé, loolu war nañ ci wax. Am na tresse yoo xam ne dañ koy commencé ak mèche. Bu ko defee yow des fois loolu moo tax yow ngay leel wala mèche yi. War nañ ci am taxaw seetlu. Des fois tamit ndoxum siti dina ko wax, ma ñëwaat ci Fatima parce que loolu am na. Waaw, parce que loolu am na.
Ndoxum siti, mais tam am na ñoo xamante ne si tam dañ koy judduwaale.
Dëgg la.
Am karaw sama classe bi, ah yaay amul karaw, kii amul karaw.
Yow kay sa Kii karawam dafa délicat.
day daal di doy waar.
Man kii moo xamee ba léegi moom musul am karaw.
Sama critique moo kaa.
Sa critique moo kaa. Moo tax su ma dindee sama bopp bi dafay jeex. Ay yow Choupa da nga am karaw. Ma ne ko jërëjëf. Da daan watu nag de, moom mii da daan watu.
Musuma watu.
Nañ ci am taxaw seetlu.
Waa gis nga lu ñuy waxtaanee tey Choupa, ba tax nañ ni am nañ ku ñu demoon seeti sax mu andil ñu ci ay leeral yu am solo. Kon dañuy dem seetaan élément bi rek et on revient tout de suite sur le plateau.
Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëwaat fii nag di leen présenté waat bii produit. Ndax xool leen ma nii, ku xool li xam ne lii moom du rajout, du greffage. Gis ngeen ko nii. Ku ko bëgg a am nag da ngay utiliser produit bi tudd La Romantique. Produit bi nag ñu ngi ko defaree ci à base d'aloe vera, huile d'olive ak huile de coco. Mu ngi tudd La Romantique. Ku ko bëgg a am fii ngay ñëw. Ma fàttaliwaat leen nag ñu ngi ko defaree aloe vera, huile d'olive ak huile de coco. Ndax bu ñu nee jigéen nag ni jongoma nag karaw moo tax, ndax jigéen buñ ko waxee karaw moo tax. Te karaw googu ku ko bëgg a am da ngay ñëw utiliser produit bi nga xam ne mu ngi tudd La Romantique, nga xam ne boo ko diwee sa bopp day dindi karaas, day sëkkal sa karaw te day yokk guddaay bi, maanaam volume bi. Ndax sa alaaji bu ci foo muy gën a neex, sa chéri chocolat bu ci laay di ci dugal loxoom muy naturel ci moom.
Lii laa wax.
De retour sur le plateau, gis ngeen Alvin tey jii nii, ah, solution yu palpable yi ñu andil, gis ngeen ni produit yi ñu proposé. Kon yéen ñi sama mbokku jigéen ñi xamante ne si amoo leen karaw wala da ngeen ndoxum siti moo tax amoo leen karaw, daal daw leen ci Alvin, mu daal di leen andil solution yu palpable. Nee naa leen Sénégal moom dong moo fi yor produit yi. Produit yi deux pays la am, Sénégal ak Cameroun. Tey ana lan ngay wax tey jii ci reportage li Alvin andi?
Waa bene, xam nga Alvin moom presque li mu fi indi amal nañu bépp njëriñ, ndax karaw daal moo sonal xale yu jigéen ñi jamono jii. Te li ma si gën a neex nag mooy ñoom ñaar rek a fi am de, ñoom ñii nii. Benn bi Dakar, fii Sénégal, beneen bi Cameroun. Ñoom dong ñooy jaay diw yi. Kon nag koo xamante ni daal xalaat nga ni sa bopp amul karaw, mel ni Choupa, non, bul làqatu, bul làqatu de. Jëlal suñu numéro yi si suuf rek, ñu indil la ko. Ah, indil la produit yi nga am karaw tamit. Loolu la rek, karaw daal am na solo ci jigéen.
Am na solo, am na solo lool ci jigéen.
trop sax,
Tey Choupa, lan ngay wax Alvin tey ji, produit yi mu ñëw tegal tey ci table bi?
Xanaa di ko gërëm rek, parce que yombul yor sa idée yu baax ñëw fii di ko wane. Parce que nee naa la loolu ku ñàkk ki ñaan moo koy def.
Dëgg la.
Kon topp leen ko, jël numéro am, woo ko. Jaaxle jaaxle dina jeex, ah, ñàkk karaw gi dina jeex, parce que léegi xale góor yi sax, léegi jëkkër yi dañoo bëgg karaw.
Da ngay
bëgg jigéen ju am karaw, góor ñi.
Kon de man foog mu uti karaw.
Dem uti karaw.
Foog mu uti karaw man.
Way yow, bàyyi ma.
Tey Fatima, ana lan ngay tàggatoo?
Waa xanaa damati ba Ndar ngeen nuyu sama yaay booy. Ah, nuyu nag abi, nuyu waa kër ga ñëpp, su ma limee juum, nuyu waa Parcelles. Mais nag damay dem ba Brésil, nuyu fa Baye Mbacke Dia, kooku def nuy suivre. Dem ba Hollande, nuyu fa Seydou Dieng, waaye dem ba Italie, nuyu fa Galawaad. Xam nga rek samay mbir man, foog ma nuyu sama gaañi, foog may nuyu samay xarit. Nuyu naa ñëpp, fàttewuñu kenn.
Ñëpp fay nañ la, Fatima. Tey Choupa, ana lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di gërëm sama yaay ak sama papa si soxo banaa banaa sama yaay booy. Ma nga jàppe ba tey bàyyi woo, chaque jour nga may yokk courage. Waaye noonu laay defate, dama ci Baba Ibra, ci Babacar.
Babacar.
Babacar Mbaye Sodo, nee naa la fii laa ko def, di ko xëccoo ak yéen.
Fan nga ko def?
Fii ci xol bi.
Ok.
Yacine Diallo, Seydou Diallo, sama ñaari yaay jooju. Fàttewu ma Mami Cissé depuis Mariste, fàttewu ma kenn ku ñuy suivre ci à travers l'internet. Man daal képp ku ñuy bëgg rek, fàtte naa Umu Xawaa, sama doomu nday Aminata Cissé, Mamadou Abdoulaye Camara. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di kontaan ba nga jàppee ba tey, yow tamit bàyyiwu Camara yi la beneen, loolu laay.
Ñoom it ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Kon mbokku téléspectateur, ami internet yi, yéen a ko gisandoo. Li moo nekkoon seen émission Néegu Sëy. Thème bi tey mu nekkoon jigéen ñi xamante ne si amuñu karaw, ñu waxtaane lii di cause bi, andi conséquences yi. Te j'espère que solution yi tamit ça vous a plu. Andi nañ leen ay solution yu palpable, yu touchable. En tout cas boo leen bëggee produit yi nii, numéro baa ngi noonu di jàll noonu ci écran bi, woo leen ñu, ñu daal di leen koy livrer. Moo xam Fatima, moo xam Bene, moo xam Choupa, ñu leen koy livrer. Kon nag di remercier Babacar bu baax a baax, di remercier tous les habitants de Mariste. Waaye damay dem tamit foofu ba Italie, daal di fay nuyu Modou Diop. Moom nee na ma fii la ma def, waaye man tamit nee naa ko fii laa la def. Kon ciao ciao, bye bye.